Bu teree nag mu wax juróom-ñaari gàtt, juróom-ñaari gàtt moom boo ko tëlee say boobaa ba kër ngay mën gëléem gu suur gi mbaa nawa mbaa juróom-ñaari, waaye moom boo mënoon benn mbaa ñaar mbaa ñett sa wax ji gën a wóor mooy sax nga def ko. Wa siyaamun war na itam koor bi safarin ci buntu ragal, maanaam buntu bu ragal yéefar yi song fa jullit ñi, bu fekkee dangaa yéene faa dem woor fa, sax fa woor fa, mu dal lay war. Kon nga war a dem foofa woor fa, ndax xam nga boo fa wooree yaa ngi koy tànduwaale, mel na ni yaa ngi koy wattuwaale. Wa sulusuhu war na ko ak sulusu alalam yéene yamiini ci waxtu ngiñ wa, illaa an yanqusa ndare bu daa manqué ca gannaaw ba, kon famaa la nga xam ne baq ya des na fa rek la ko sulusee war. Wax bi daa daan wut bi ca ba mu waxee ne maa lii sama alal jëpp fi sabilillahi nekk na ci yoon Yàlla. Moom nag ci buntu nisër la nekk, waaye dafa dellu ci ngiñ. Daa wax ne su waatoon ne nangam duma ko def ba nangam danaa ko def, bu tebbi ko sa alal jëpp def naa ko ci yoonu Yàlla, su boobaa itam dañuy seet waxtu mu giñee ñu àllam tollu rek, saa yu liñ la tebbi ko mu alal ci tolloon ñu ko defee ñetti xaaj rek, bu defee benn xaaj bi ci yoonu Yàlla mu doy, mu daal di téye ñaari xaaj ña. Te day fekk sax bu fekkee amee woon na bor mu génne ko ba noppi. Moo tax sara bi naa bax da ixraaji ma alayhi min daynin walaw mu ajjalan aw mahra zawjatihi, doonte bor bu jëm dele la wala muy canu soxnaam itam, bu loola génnee ba noppi nag alalam ko def ñetti xaaj, benn xaaj bi rek day def ci yoonu Yàlla mu doy. Waxtu mu génne moom la ñuy seet, nga xam ne bu fekkee alal ji yokk woon na itam la ci yokk moom duñ ko wax ne génne waaleel moom itam ak ceeram. Moo tax sara bi naa wal mu'tabaru maaluhu al mawjudu xiina yaminihi laa ma zaada ba'daha bi hibatin aw namaa'in aw wilaadatin, falaw xalafa wa maaluhu alfun wa xanisa wa huwa alfaani lasimahu thulusul alfi. Fekkoon ba muy waat boobu alalam junni la, ba muy tebbi ko nag far mu mat 2000, xam nga ko bu tee junni ba rek dañ koy wax ne ko joxe ci yaram mu doy, waaye kenn du ko illa an yanqusa fama baqiya. Xanaa bu fekkee nam toll woon ci ba muy waat ba ngi lay tebbiku dafay far wàññiku, ba muy waat mu mat 2000, bi ngi li tebbiku mu far doon benn junni, xam nga kon wàññiku na. Su boobaa la fa des mu di ab junni rek, bu génnee sulusam mu doy, waaye kenn du seet yooyu jamono ba muy waat tam doonoon 2000, déedéet, li ci wàññiku dañ ko jéggal ndax mu nekk ñëwante. Lan mooy fi sabilillahi? Wa huwa moom nag al jihaadu mooy jihaad, war ribaat ak faandu bi maxallin ci ab béréb xiifa boo xam ne ragaleef na ko. Nee na boo nee maali fi sabilillahi, li ñuy firee fi sabilillahi mooy jihaad ci yoonu Yàlla ak faandu ci béréb bu ragal la yéefari sang fa. Kon saalal sulus boobu nga génne dañ ko yóbbu ci ñooy jihaar jox leen ko, benn ñu jox ko ñooy jihaar mbaa ñu jënd koy ngànnaay. Waaw, léegi nag li ko yóbbu foofa nga dem foofa wa am taqa dundalee na xale bi ci sulus ba min xëy bi ci lu bokk ci sulus ba. Maanaam daa wax ne nag léegi sulus bi boo ko bëggee yóbbu fa ñuy jihaare, boo ko bëggee yóbbu fa ñuy jihaare da ngay génn ci sa poos la ko ci yóbboo, maanaam la koy fay ba mu dem ba sa poos moo génn, waaye doo génn ci sulus ba, doo ko génn ci sulus ba ci boppam. Doo ko génn ci sulus ba ci boppam. Nee na bu fekkoon ne bi nga waatee 3000 nga yoroon, da nga fexe ba yónnee junni ba fa ñuy jihaare, waaye bu aajowoo jox kenn kooku di ko yóbbu ci nga jox ko paas, yaa koy jox paas, waaye doo génn junni yi. Maanaam daal lay tax junni ba naa dem foofu daal nga ko génn ci sa poos, waaye doo du bokk ci junni yi. Ndegam laa waxoon ne maali fi sabilillah, boo ne woon nag sulusu maali fi sabilillah, waaw, dina danga sama sulus alal nekk na ci yoon Yàlla, kon su boobaa moom la ko yóbbu foofu itam nañ koy génne sulus ba ci junni ba, comme misaal mi weesu léegi junni ba ngay génne la ko yóbbu. Waaye lépp bi dangaa waxoon rek maali fi sabilillah, yoon moo la ko defalal moo la joxe sulus bi, waaye yow alal jëpp nga waxoon. Ku ndara ñeel lu ñu saraxe bi ci moom xalaa mu xay yeneen ci ko ñu ràññeel. Maanaam kat boo nee maali fi sabilillah te mu dellu ci Yàlla direct, mel ne jihaar boobu ñu wax mbaa faandu lay am jàppandi googu, maanaam ci joxe ker ba yem ci.
Waaye boo ne woon sama alal sarax naa ko diw ngir Yàlla, mbaa sarax naa ko doomi diw ngir Yàlla, kooku jeex na, lépp ngay joxe. Mu ngi jublu ci illaa li mutasaddaqin bihi alaa muayyan. Fekkee kooku dangaa ràññeel ni diw sama alal sarax naa ko ngir Yàlla, wala ay doomam moom diw, su boobaa moom lépp ngay joxe, ngay joxe ceer ba du def. Moom wax naa fal jamiihu kon lépp, fal jamiihu kon lépp koy war. Kon waxtu nga waatee la ñuy seet rek lépp nga war a jox kooku. Lu may nag waat ba daa yéex a tebbi ko ba alal ja manqué, su alal ja manqué itam la fa defee nga koy jox. Masara bi wax na illaa an yanqusa fal baaqi wa yutraku lahu maa yutraku li mufallafin, maanaam daañu la fa bàyyi lu toll li ñuy bàyyi ku doon sisir, lu doon sisir dañ koy bàyyi ci la mënta ñàkk. Ñu ne sama alal sarax naa ko diw ngir Yàlla, lu toll noonu képp nga koy bàyyi ci alal ji, loolu ñu jox ko diw moom. Wa karara baamu na génne ga in axraja ndem njëkkoon naa génne. Dafa wax ne fekkee da nga waatoon mbaa nga nisar ne nangam su ma ko defee mbaa su ma ko defut kon sama alal def naa ko ci yoonu Yàlla. La fa ngiñ loola tebbi ko nga daal di génne sa sulus alal joxe ci yoonu Yàlla. Dellu waataat ne nangam duma ko def mbaa danaa ko def te li ma wax bu demee kon sama alal def naa ko ci yoonu Yàlla. Mu ne kon bu fekkee ne ngiñ li njëkk la jot ngaa génne sulus ba, nekk ñetti junni la woon génne nga benn ba, ngiñu ñaareel itam bu tebbi ko ñaari junni ya fa des danga ko defaataat ñetti xaajati moom it génne ci ak yaram. Te boo delluwaatee nisaraat mbaa nga giñaat it waxaatit loolu, loolu dalaat la it la fa des rek mu ngay defaat ñetti xaaj ba kere rek muy jeex, kere muy jeex daal la defee ngay def ñetti xaaj joxe benn ba muy alamaan bi. Xam nga li wax nañ léegi mooy ngiñ bi nga xam ne moom wala nisar bi nga xam ne moo jiitu dañ ko génn ba àggal loo doon laa dal ci bee. Wa illaa bu fekkee jotoo woon a génn bu njëkk ba nag fa xaw laa ni kon ñaari wax nañ ci. Maanaam bu fekkee ne dañoo tombee ndoo waaye bu njëkk ba jotoo woon a génne sulusam, daal ñu wax ne kon dañuy boole ngiñ yëpp mbaa nisar yëpp rek génn loolu benn yoon sa sulus alal mu daal lay noppal. Am ñu ne déedéet dañuy seet ngiñ bu njëkk ba mbaa nisar bu njëkk ba génneel ko ceeru alal ji, toppaat la ko des génne ceer ba, toppaat la ko des génne ceer ba, mu wéy ba keroog ngiñ yi mat mbaa nisar yi mat. Foofu fi la xawlaal nekk. Wama war na ko la nga xam ne itam sàmma tudd na ko wa in muayyanan ak doonte lu ñu ràññeel la ataa loo xam ne dikk na alal jamiihi ci mboolem alalam.
Maanaam bu fekkee dafa xas tudd ràññeel rek ne nangam, kon nangam loolee moom moo koy daal di war ci nisar ga, doonte sax bu ko joxee du amati dara dara leneen tam du tee loolaa koy war. Dikk bu ne woon li ma nisar day mooy jaam bii mbaa mbalaan mii, mbaa mu tudd ab lim ne 100, mbaa mu tudd ab lim ne 1000, lu mu ca mën doon rek doonte boobu loolu dong la amit du tee loola da koy daal di war. Kon dafa bëgg wax wala sima an nazira ma samma min maalihi, lu mu tudd ci alalam rek loolaa koy war. Teewul nag saraa bi nee na wa yutraku lahu fi haza wa fi qawlihi qablu fal jamiihu qadru ma alayhi min daynin wa ma yasrifuhu fi hajji fardin bila sarafin wa kaffaratin wa zakatin wa nadrin sabiqin wa ma yutraku lil mufallasi. Waaw, nee na nag du tee ñu bàyyee ko yi mu la wax nii, ni ki bor bu ko waroon mbaa lu mën a ajee ji te ñoom ci aj gi kese rek, wala kafaara gu ko waroon mbaa asaka mbaa nisar gu jiitu woon googu ak la ñuy bàyyee ku doon sihri ci misaal lu mel noonu moom daañu ko bàyyee, waaye lu bokk te loolu rek da ko war a joxe ndax moom moo ko tudd te ràññeel ko.
Wa baxsu farasin ak yónnee aw fas wa silaahin ak ngànnaay li maxallihi jëm ci bérébam ba in wasala ndem mën na àgg. Nee na bu fekkee dangaa nisara yóbbu fas mbaa ngànnaay ci yoonu Yàlla, ñu ne kon war nga koo yóbbu fa ñu jihaare, ñu béréb ba ñuy xeexee fa nga fexe ba yóbbu fasoom ak ngànnaay ndegam mën na fa àgg, xam amul fa gàllankoor te mën nga ko fa yóbbu. Fa in lam yasil ndem mënta àgg nag bii kon jaayeef ko wa xuwida te wecceef ko foofa.
Nee na bu fekkee ne léegi jëmmi fas yi mbaa jëmmi ngànnaay li mënu ko yóbbu foofa, da ngay jaay fi fas ngànnaay li ba mu nekk wurus mbaa xaalis, nga yónnee njëgg foofa ñu jihaar nag ñu jënd foofa aw fas mbaa ngànnaay. Ka hadiyu niki am hadiyu wala maa yi woon ak donte lu ñu sikkal la xalal asax ci wax ji gën a wér. Nee na boo ne woon xaram mi mbaa bëy mbaa nag yi def naa ko addiyu, moom it noonu la, dañuy seet bu fekkee ne léegi mën nga koo yóbbu ba Makka ak Minam foofee nga xam ne fa la addiyu jëm, kon loolu ngay def. Bu fekkee am na gàllankoor nag nga jaay ko fii yónnee njëgg foofa, ñu jënd foofu nag léegi addiyu, ñu jënd foofu nag ñu tolloo moom. Mu ne nag moom li nga xas ni sër mu dul addiyu, bu fekkee ne amoon na sikk it du tee moom bu mënee dem day dem rek, li ñu jëkkee law maa ngi donte amoon na sikk itam sikk sa du tax ñu jaay ko te fekk mu mën a dem. Buñ ko tollu yóbbu kay lañ koy jaay, buñ demee jël njëgg jëndaat ca foofu. Wala foo ñeel na aji nisar ji fii ci addiyu moomee Isa bi ndem jaayeef na ko al ibdaalu wàccee ga bil afdali ci mu ko gën. Daa wax ne nag addiyu yi nga xam ne moom nga nisaral moo waxoon ne mu am sikk ak mu bañ a am sikk ci yam, bu fekkee ne mënees na ko yóbbu rek dañ ko yóbbu. Léegi nag bu fekkee te leen ko yóbbu nga war koo jaay nag jënd foofu meneen, kon soo ko jaayee bu la neexee weccee ko mu gën mooma. Waaw, mel ne addiyu mi nga yoroon fii te mënoo ko yóbbu nga jaay ko aw nag la woon, ba nga demee foofu nag far nga jënd gëléem gu suuf, kon def nga la gën. Wala addiyu mi nga yoroon fii te mënta dem am xaaf la, am xar la, nga demee foofu nga far jënd aw nag. Wa in kaana ndem nekk na ka sawtin di mel ne ki malaan biixa kon jaayeef ko wa kuriha te sibees ba soxla ay yónneen. Maanaam bu fekkee la nga wax ne nisar naa ko def addiyu day loo xam ne ci lislaam daa su ko def addiyu, mel ne mbubb la mbaa ganaar la mbaa oto la yu mel noonu yoo xam ne kenn daa ko def addiyu. Addiyu moom ñu ngi ko xam ci juru kër rek, nag, gëléem, xar, bëy. Mais kon bu fekkee lu mel noonu la dañ koy jaay yónnee njëgg nag, ñu demee ñu jënd foofu li ñu baaxoo def addiyu xeet yi ñu wax léegi. Waaye sib nañ jëmmi malaan ma nga yónnee ko noonu muy addiyu mbaa jëmmi oto ba mbaa jëmmi ganaar ba. Wa uxdiya defees na addiyu nag bi ci moom. Loolu la aaye ba ne la boo ko def, dañ la wax ne la bu yónnee jëmmi mbalaan ma mbaa jëmmi oto ba, soo fekkee def nga ko far nag bu oto ba demee mbaa mbalaan ma dañ koy jaay rek jënde ko addiyu, waaye du tax ñu def jëmmi mbalaan ma ci def addiyu mbaa oto ba ci addiyu. Waxal ndax uxtu li faw wuteef na xel yu qawimuhu ndax da koo sañ a xayma aw laa wala sañu ko. Moo wax ne léegi su fekkee dangaa fekk lu mel ni yére mbaa oto bi ma waxoon léegi nga nisar koo def addiyu, li la jox ndigal mooy danga koy jaay yónnee njëg, waaye doo seet la muy jar rek nga daal di téye sa mbalaan mbaa sa oto seet la muy jar sa bopp rek daal di yónnee njëg, loolu dañ koy jaay, dañ koy jaay ba tàggoo moom, loolu la ñuy wax léegi. Mu ne nag boo demee ci téere bi ñuy wax mu dawoona nga xam ne fiqhu Maalik moom mooy seen tibbukaay, da ca am ñaari béréb yoo xam ne bee dafa wane ne dañ koy jaay yónnee njëg waaye sañoo ko téye di joxe xayma ja, am béréb bu wane ne moom loolu sañ nga ko, loolu lay niru. Mu ne daa am ñu wax ne nag loolu xilaaf la, maanaam ñaari wax la yoo xam ne rek wax na fee lee wax na fee lee, te wane na fa ne sañ nga, te wane na fa ne faaw danga koy jaay yónnee njëg, te mu wane fa ne mën nga koo téye te yónnee xayma ja. Am na ne kon loolu ak wuute la. Aw laa wala du wuute, aw laa wala du wuute. Boo ne du wuute nag nii ngay jéem a dëppalee wax yi, ndax nadd ban ci sopp dong la. Dangay wax ne fa mu ne danga koy jaay yónnee njëgg waaye doo téye sa yëf di yónnee xayma ja, jublu ci war nadd ban rek la ci jublu. Xam nga boo nee loolu kon wax yi ne sopp rek la, nga daal di yemante béréb bu mu waxee ne sañ na koo xayma. Aw wala nga ne ak taqyimu xayma ga dañ koy sañ mooy iza kaana bu nekkee bi yaminin ci ngiñ. Ko defee loolu boo ko boolee ta'wilaatu muy ay déggéeni déggéen ñetti yoon. Am na ne tam mënees na koo dëppalee ci kaw nga ne fa mu waxee ne sañ ngaa xayma rek la mu war a jar te téye sa yëf, ne oto bi mbaa malaan mi day fekk booba li waral lii di ngiñ. Waaw,
Comme waxee ne sañu su ko faa xayma daa fekk boobu muy nisar. Loolu xam nga boo ko waxee ñu mën ko dégg, ndax dañ ne la tax fee mu ne faaw da nga koy jaay yónnee njëgg waaye sañoo koo téye di joxe xayma ji, foofa daa fekk muy nisar, te nisar moom daa xaw a niru sarax. Te yonent daa waxan ci hadiis ba ne alxaidu fi sadaqatihi kal kalbi yahuudu fi xay'ihi, maanaam sarax ba noppi ci ko gannaaw day mel ne ab xaj bu wàcc ba noppi di ko lekkaat. Bu dee nisar nag, nisar daa xaw a niru sarax, kon yooyu jamono moom faaw da ngay jaay loola ñu tàggoog moom yónnee njëgg waaye doo ko mën a téye. Lii nag moom fi waxe xayma ji ne mënees na ko, kon da caa jël bu dee ngiñ, xam ne ngiñ moom dangaa wax mu tedd ko rek ñu alamaan la, waaye bokkut sarax. Fa in xajasa ndem tele na xaw yi da kon wecc wartee leef ko ak àdduna lu gën a suufee. Dafa wax ne bu fekkee ne maanaam li nga nisaroon te mënta dem, xam nga dañoo waxoon ñu jaay ko yónnee njëgg, bu njëgg demee ñu jënd fa lu mel ne li nga nisaroon. Waaw, mu ne bu fekkee gëlëm gu suur la woon ñu jaay ko ndax mëneesu ko yóbbu jënd foo gëlëm gu suur, bu dee nag noonu, bu dee xar, bu dee bëy noonu. Mu ne waaw, bu ñu demee foofu nag mën ñu fa mu toll ne moom nag, fekkee mëneesu ko fa am nag kon ñu weccee ko gën a suufee. Ñu ne fi gëlëm gu suur la woon waaye daa dem foofu mënu fa am gëlëm gu suur, kon nañ ko soppi nag. Wala fii nag la woon waaye daa dem foofu mënu fa amaat nag, kon nañ ko defum xar. Su ma li xasanatil kaabati topp ñeel way wattu kaaba ga, yusrafu def na ko def fiihaa ci maslaay kaaba gi in ihtaajat ndem aajo na ko. Maanaam bu fekkee ne yóbbu nañ ko foofu bëgg ko def xëy na addiya ca kaaba ga, waaye bañ demee matu fum addiya, la gën a suufu sax ñu gàtt mënu ko, ne su boobaa nañ ko jox ni wattu kaaba ga, ñu seet lu kaaba ga yittewoo ñu jëmee ko ca, lu ñu def ci kaaba ga lañ ca yittewoo ñu def ko ci kaaba ga. Wa illaa bu fekkee yittewoo ko ci kaaba ga ci genn wet, te suddiqa kon saraxeef bi ñu ci moom, fekkee amuñu yittee ñu koy def ci kaaba ga ñu far ko sarax. Wa ahsana réyal na lool Maalikum Maalik ay yusraka buy bokkaale maahum ànd ak wattukati kaaba gi, dëkk kaaba gi, xayruhum ku bokk te ñoom, li annaha ngir naka wattu kaaba gi wilaayatun ak pal la min gu tukkee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne nag Maalik moom nee na rëy na fi moom lool kenn di bokk ci dëkk kaaba gi te bokkul ci ñu yonent bi waxam. Daa am yonent bi waxam ne leen hiya lakum yaa bani abdiddaar xaalidatan taalidatan laa yantazi'uha minkum illa zalim. Ne ko yéen bani abdiddaar liggéey kaaba gaangoog mais lu sax ci yéen ab tooñkat képp moo koy foqartee ci yéen. Loolu moo tax nag nee na Maalik ne kenn koo xam ne bokkoo ci ñoom ñu waxam dem di jéem a bokk bokkul, loolu réyal na ko moom ëpp naa def. Lim tudd kaaba gi moo tax mu far fi waxaale loolu. Wal mashi war na dox ñu des ci Makka te jëm ci jàkkay Makka, wala li salaat ak donte ngir julli la. Nee na saa yoo xam ne ngaa nisara dox dem jàkkay Makka donte julli tax nga nisar faa dem, wala nga waatoon aj ko ci ta wala nga waatoon tebbi ko, ne su boobaa kon loolu war na la, war ngaa dox ak sa tànk ba Makka. Wa xaraja génn it man koo xam ne bihaa nekk na ci Makka, wa ataati mu dikkee bi xumratin ci umra. Maanaam soo nekkee biir Makka ci boppam daal di nisara doxal sa tànk ba Makka te yaa ngi biir Makka, mbaa nga nekk biir Makka ci boppam waat ne nangam danaa ko def mbaa nangam duma ko def, te li mu wax bu demee war na maa dox bu Makka, waaye lépp yaa ngi biir Makka yow. Mu ne su Yàlla dogalee muy nisar gi mbaa ñuy ñëw tebbi ko, ngay génn ba ca xilli ja fa nga xam ne fa la ñuy armale xumra, nga armale foofu ne doxee fa ñëw xumra si. Waaw, ngay dem ba ca xilli ja fa nga xam ne fa la ñuy armale xumra, nga yéene foofu xumra ñëw def ci xumra, loolu mooy doon sa dox. Ka Makka tamit bu ne Makka awil bayti wala mu ne kaaba gi aw jus yi wala lu bokk ci kaaba gi, xaajub kaaba gi mooy lu ci bokk. Nee na bu fekkee ba nga ne nisar na maa dem Makka, xam ne tey tuddoo masjidu Makka, Makka nga tudd, wala nga nisar na maa dox ba ca kaaba ba ak sama tànk, mbaa tuddoo kaaba ga waaye lu bokk ci mu nga tudd, nit nga tudd buntu kaaba ga, nisar na maa dox dem ci buntu kaaba ga, mbaa nga tudd ponk ba alxajarul aswad ne nisar na maa dox, wala saa zirwaan ba, Xam ne daal tudd nga kaaba gi mbaa lu ca bokk, mbaa Màkka ci boppam, mbaa jàkkay kaaba gi, yooyu lépp tudd rek àtte benn. Bu dee ci nisaroo, bu dee ci ngiñ tam tebbiku, war ngaa dox ba foofu ak sa tànk, danga dox nga waxam. Laa xayru waxuñu lu may lool nag in lam yan wi ndéem yéene wut nusukan aj mbaa xumra. Maanaam bu fekkee ne tuddoo jàkkay Màkk, tuddoo turu dëkk bi muy Màkk, tuddoo kaaba gi, tuddoo loo xam ne ca la bokk mel ne bunt ba mbaa dojo, leen nga tudd mel ne Safa mbaa Marwa, nga Safa ak Marwa ma nga foofu, waaye du jàkkay Màkka, du Màkka, du kaaba gi, du lu bokk ci kaaba gi, béréb bu sell rek la fa. Fekkee da nga ne nisar naa mbaa nga waat te aj ko ci dox, waaye dox bi da nga ne ci Safa ak Marwa nga tudd, mu ne bu fekkee fekkul nga yéene waale ci aj mbaa xumra, su boobaa du aajoo ngay dem. Su boobaa bu dee nisar gaa doo dem, bu dee ngiñ daa tebbi ko doo dem. Waaye bu fekkee da nga tudd nga Safa ak Marwa mbaalu ko nuru, waaye daa fekk nga yéene ci aj mbaa xumra nag, kon da nga war a dem moom. Saa yu la dox dem Màkk waree fooy tàmbalee mooy min xëy su ñëwaat ci fa mu yéene. Bu fekkee amoon nga béréb bu sa xel jàpp ne li may waat bu tebbi ko mbaa li ma nisar béréb sàngam laa koy tàmbalee, bu may dox béréb sàngam laay tàmbalee, kon foofu nga war a tàmbalee. Mooy min xëy su ñëwaat ci fa mu yéene lay tàmbalee. Wa illaa bu fekkee yéene wutoon fenn nag xalafa kon fa mu waate, dafa jublu xëy su xalaf. Fekkee yéene woon benn béréb kon fa nga waate woon ngay tàmbalee doxee wuti Màkka. Aw mislihi wala fu toll ne moom in xani fa ndeem teeñoo ne bi fii ci moom. Wax ne ne itam bu fekkee ngiñ la daa tebbiku fekk la ci béréb boo xam ne moom boo fa doxee dem Màkka moo fa nga waate woon moo fa nga waroon tàmbale ñoo yem dong ci soriwaay, nee nañ kon mën ngaa tàmbale foofa dem te aajoo ngay delluwaat ba fa nga waate woon rek, moom ñoo tolloo ci soriwaay rek baax na. Wa taxay yana ràññiku na maxallum béréb atiida boobu baaxoof na ko. Maanaam bu fekkee ne dox gi dem Màkka moom yoon waral na la ko ci ni mu waxee léegi te amoo fenn foo yéene woon, dañuy seet ba xam am na fu ñuy giñe dem Màkka baaxoo tàmbali ndéet. Maanaam bu fekkee ñuy waat ci dem Màkka ak nisar am na béréb buñ baaxoo tàmbali seen dox, li nga yéene woo fenn demal tàmbalee foofu ne ñooña. Fekkee da ngaa yéene woon nag kon fa nga yéene woon ngay tàmbalee. Waraki ba war na fil man xali ci bépp wàccukaay wali xaajatin ak jëm ci soxla. Nee na nag doxas tànk nga wax te moom nga war a def, waaye boo demee bu wàcc ci béréb moom ba kera nga fay jóge mën ngay war. Man ne tey boo doxee ba dem ci ab dëkk bu mag di ami fan di nga fa mën ngay jël taxi, mën ngay dugg oto ba kera ngay génn, booy demaa nag tàmbali doxaat. Bu fekkee da ngaa dem ba yàgg nga am loo fàtte sa gannaaw di wàññi ko it, mën ngaa dugg mbaa nga war dem jëli ko ñëwaat ba fa nga toll woon door a tàmbali doxaat. Ka tariixi nit aw yoon xurbaa yu gën a jege i'tiidat woo xam ne baaxoof na ko. Nee na itam bu fekkee ne yow fa ngay bàyyi ko dem Màkka daa am yaari yoon, am na woo xam ne moo gën a jege, am na yoon woo xam ne moo gën a sori, waaye Yàlla baax na wu gën a jege moom la ñi giñ di ëpp aw. Waaw, i'tiidat lil xaalifiina sawaan i'tiidat li xayrihim aydan am la. Maanaam yoon woowu daal moom ñi baaxoo dox dem Màkka ci kaw ñun foofu lañ baaxoo, kon mën nga caaw la muy gën a jege jege. Moo xam ne ñuy tukki rek noonu te waatuñ ñoom baaxoo nañ ko wala jëkkër am nañ ci soxla. Da cee teg nag ne fa in i'tiidat al bu'da lil xaalifiina wal qurba li xayrihim taxayyanat al bu'da. Maanaam bu fekkee yaar yoon yoo gën a sori ñii waata dox dem Màkka moom yoo gën a sori lañ baaxoo, ñi nga xam ne nag ñoom waatuñ ñoom yoo gën a jege, su boobaa woowee gën a sori nga xam ne ca la ñuy waat di baaxoo ci ngay sañaaw rek moom. Wa baxaran dana war géej uddu turra goo xam ne loru loof na ko la jëm ci moom. Maanaam bu fekkee ne yow li nga wax sax dox la waroon dem Màkka, waaye nag foofu da di am ndox, xam ne yow mën laa dox ci suuf si, ci ndox mi rek nga mën a aw. Mu ne kon su boobaa dangay aw ca ndox ma rek, ngay dugg rek aw ci ndox mi daal dem Màkka, dox nga waatan, waaye dox bi Yàlla dogal yow mënoo ko, am ndox mënu su ci dox, kon nga war géej gi rek, nga war rek ci gaal yi lañ baaxoo war foofu ci kaw ndox mi dal dem Màkka. La atiida waxu na bu fekkee baaxoof na ko xalal arjax yi ci la gën a lëng fa yun yoonu sax. Maanaam ci saaxiris ni taalifkat bi waxee dafa mel ne im yoonu sa moom daa wax ne bu fekkee ne foofu am na yoonu suuf, am na yoonu ndox, kon nee na Baaxoo guñ baaxoo yoon ndox ma dong lu tax nga mën caaw bàyyi yoonu suuf sax. Loolu lay nuru, waaye nee nañ borom saraa bi nee na mat naa seetaat ci noonu sa waxut loolu. Dafa am mbokkum sëriñam mi ñu wax Ababakar ibn Abdurahman, kooku moom moo wax ne mënees naa aw ci géej gi mutlaxan. Ku ñu wax Aba Xamraan moom itam mbokkum sëriñam la, ne kenn sañta aw ci ndox moom mukk. Ibn Yunus nag moom da koo teqale, moom daa wax ne bu fekkee ne daal ñooy giñ ci dox dem Makka baaxoo nañu aw ca ndox ma, ku ne it mën nga caaw na ñoom. Fa in uxtiira li xayrihim faqat nag fala yajuuz. Bu fekkee ne ñu giñut ñoo cay baaxoo aw nag, waaye ñooy giñ ñoom ñuy waat de ci dox baaxoo wuñ ci aw, kon doo ci sañ aw. Loolu la wax moom nag ni mu waxee moom taalifkat bi tekkiwut loolu, wanewut loolu, waaye loolu la wax rek moo wér. Léegi nag bu dee dox jëm Makka, fan lay dox ba yem fa? Mooy li tamaamil ifaadati, ba ca matuk ifaada, wa saxiiha ak doxub ifaada. Maanaam daa wax ne boo tàmbalee dox soo àggee Màkka ba ci aj gi du tee da ngay dox rek ba kere bi ci Tabaski bi ñëw ba nga def tawaaful ifaada. Fekkee defoon nga dox Safa ak Marwa ba nga defee tawaaful qudum, kon léegi boo defee ifaada rek foofu la dox bi yam nag, sa jaan wàcc na. Bu fekkee ne defee woon dox Safa ak Marwa nag, kon ba léegi boo defee ifaada ba noppi da ngay jàll dox Safa ak Marwa. Boo doxee Safa ak Marwa ba noppi nag mu topp ci ifaada nga door a jeexal nag léegi li nga war a dox door a jeex nag. Nga xam nga day def léeg-léeg nga teel a ñëw def tawaaful xudóom teg ci dox Safa ak Marwa, léeg-léeg itam loolu amut nga xaar ba bisu Tabaski ba nga def ifaada nga door di dox Safa ak Marwa. Ci nekk daa mën a nekk moo tax. War a jaxa delluwaat na wa ahdaat mu addi boole ci in rakkiba ndem war na kasiran lu bari bi xasabil masaafati ci kem nadir ba tollu rek. Dafa wax ne nag bu fekkee ne soriwoo Màkka lool, xam na nga digg doomu rek mbaa nga far ko jege, mbaa sax sori daal moom du sori lool. Kon nee na bu fekkee da ngaa waata na dox dem Màkka, Yàlla def dox nga sax waaye yoonu njëkk wa daa am loo ca war, dañuy seet la nga ca war. Bu fekkee la nga ca war ku ko seet ak li nga war a dox mu bari ca, kon day aajoo nga delluwaat te alamaan lam addi boole ci. Li ko waral muy dox dem Makka ci kaw waat ko mbaa nisar ko def na ko, waaye nag da ca am lu mu war ci doxu ko. Ñu seet nag loolu nga xam ne moom la war nu mu demee ci aw yoonam dëgg-dëgg, ñu gis ko mu ne ñu gis ne xaw na caa bari. Mu ne su boobaa kon dañ koy sant bu déwénee mu delluwaat, mbaa déwén jéeg ëllëgaat daal mu dellu beneen yoon daal mu yoonu ñaareel, te la mu waroon ci yoonu njëkk wa mu dox ko ci tànkam ci boobu ñaareel bi, ci yoonu ñaareel bi. Awil manasika, wala bu waree manasik yi. Suñu waxee manasik mooy bi nga génnee Màkka ba ba nga dellusiwaat Minan. Xam nga ngay génne Màkka dem Minan, jóge Minan dem Arafa, jóge Arafa ñëwaat Musdalifa, jóge Musdalifa ñëwaat Minan ci bisu Tabaski bi. Loolu diggante boobu la ñuy woowe manasik. Wal ifaada te ànd ak ifaada. Ifaada nag mooy li tàmbalee boobu nga dellusee Minan ci suba Tabaski bi ba ba nga ñëw Màkka def ci ifaada, diggante boobu la ñuy woowe ifaada. Dafa wax ne itam bu fekkee ne yooyu yaar yëpp da nga koo boole war ko, nga xam ne ba nga ñëwee Màkka rek da nga tàmbalee war, doxatoo, da nga génne Màkka war dem Minan, jóge Minan dem Arafa, jóge Arafa ñëwaat Musdalifa, jóge Musdalifa ñëwaat Minan nag ci Tabaski bi. Nga jàll farati boobu nga xëy si Minan da nga warati léegi jàll Kaaba ga def ifaada. Loolu lépp moom doxoo ko, da nga ko war rek. Kooku nee na moom daañu la sant bu déwénee kon nga dellu si ngir loolu. Doxoon nga ñëw Màkka waaye bu déwénee da ngay dellu si waataat. Daañu la sant bu déwénee nga dellu si waataat. Bu ko defee loolu nga xam ne moom nga waroon nga dox ko ak sa tànk nag. Kan mooy dellu si ba noppi ëdd yu noonu ñu wax mooy naxwul misri yi, lu nuroo ko jóg Misra. Dafa jublu ci naxwul misri yi min man xalaa shahrin min makkata.
Da ciy jublu koo xam ne kii taxu koo sori Makka lool, fekk yoonam mu njëkk am na ca lu mu war loo xam ne bari na ci boo ko seetee ci yoonam, mbaa mu war manaasiki ifaad mi ma ko leeral léegi, kooku daañu ko sant mu dellusiwaat yoonu ñaareel xaabilan ci jamono ji aji dikk, maanaam na dellusiwaat ci jamonoom ji ci kanam. Su delsee nag fayam si day dox maa la nga xam ne rakki ba waroon na ko ci yoonu njëkk wa, fii mislil muhayyani ci kem lañu ràññeele. Daa wax ne la nga waroon ci yoonu njëkk wa booy dellu yoonu ñaareel loolu rek ngay dox dox sànk, waaye la nga njëkk dox sànk moom mën nga koo waraat nga bañ a sonn, ko defee la nga waroon te waroo ko woon war rek loolu rek ngay doxaat sa tànk. Li tax mu ne fii mislil muhayyani nag mooy bu fekkee yoonu njëkk wa dangaa ràññeeloon aj ne sama dox bi aj laa ci def, mbaa nga ràññeeloon xumra,